Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay, Tuuba Daaru Tanzil, moo leen di nuyu te di leen siyaare, di dikk ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam ne baaxoo na ko ànd ak yéen ci waxtu yi, di naafile yi nga xam ne noo ngi koy sukkandikoo ci Xuratul Hayni Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Te jii nag di dimanche, ñu nekk ci sunu guddi fukkeel gi ak ñeent. Kon tey naafile gi juróom-ñetti rakk la, rakk bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu wax na ne ku ko def mel na ni ko saraxe 1000 dinaar, gone 1000 jaam ak lelle jëriñu xiif, te des na nangu ak julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak àllaaxira wépp, te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te dees na ko ràmmuloo ci ñoo xam ne waroon noo dem sawara, lu ko soob mu yóbbu leen aljana te deesu ko xisaab. Kon muy julli gu am solo goo xam ni ci guddi fukkeel gi ak ñeent tey jii looloo la, muy juróom-ñetti rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Yàlla na sunu Borom defal dégg ak topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.